Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñiy suivre Grand Théâtre TV. Ah, nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Mais tey nag jël siwu ma mbër, jël siwu ma ko bokk ci làmb, maa ngi jël si sportif yi nga xam te ñu ngi si biir géej gi di yëngu, di wane seen bopp. Ah, ku ne xam na ne mois de Ramadan tey tombé 21 heures 0 minute fii ci benn plage, plage Malibu. Ñoo xool gars yi après ndogu naka la ñuy fas yéene yëngal seen yaram, ndax ndogu avant ndogu wala après ndogu, lan mooy différence entraînement bi. Ci Grand Théâtre lay xewee. Kon V da nga ñëw ma xool champion yi wala sportif yi nga xam ne ñu ngi ci plage Malibu bi di entraînement, naka la ñuy fas yéene entraînement pour yëngal seen yaram ci après ndogu bi. Ah, kon ci Grand Théâtre lay xewee. Kon da may topp ma xool gars yi nu ñuy waaj ak nu ñuy préparé. Ma xool gars yi, let's go. Kan laa njëkk a am gars yi ci gars yi? Acca kon V, comme ni ma ko waxoon sànq rek, ñu ngi ci plage Malibu, xool gars yi après ndogu nu ñuy liggéeyee. Fekk naa fi nag sama benn copain mu taxaw, dama koy nuyu, siyaar doom day, siyaar naa la.
Doole siyaar Fall, yaa ngi jàmm.
Tur bi naka la?
Son bu béy. Waaw.
Mais son bi depuis kañ mi entraînement? Koor gi la wala avant koor gi?
Avant koor gi la, mais koor gi particulièrement da ciy bokk lu bari quoi. Parce que avant après ndog bi li ngay lekk day nekk da ngay toog journée par journée entière doo lekk. Léegi après dooy ndogu da ngay lekk loo xam ne parfois day ëpp, comme ni sant Diop wala ñu sant Ndiaye day lekk lu ëpp. Léegi da ngay ñëw après ndogu bi digérer ko li ngay lekk, waaw. Mais avant koor gi dañ daan entraîner moom.
Avant koor gi ni nga doon entraîner ak après koor gi nii ak biir koor gi nii, différence bi lan la?
Ah, différence bi heure bi mooy gën a entraînement bi si lay ëpp kii quoi, waaw.
Mais ndax jaaduwul tamit am médecin bu lay surveiller di xool soo lekkee pare loo war a yëngatoom déet?
Waaw, jaadu rek, waaye xam nga rek ku ne nag ak moyen bi nga am tamit. Ñun de ku ne nag ngay rythme bi ngay entraînement avant koor gi ak koor bi du bokk quoi, waaw, du bokk.
Yow tur bi naka la?
Man Aliou Tall.
Yaay coach gars yi?
Waaw, gars yi maa seen coach de.
Mais entraînement bi biir koor gi nu muy demee?
Waaw, koor gi ñu ngi si nii rek comme ni ñu koy defee chaque at bu ne. Ñun chaque jour moom dañuy entraîner, mais koor gi moom heure bi la ñuy gën di mun di entraîner. Waaw, comme ni koy defee sama gars yi rek, bu ndogoo ba pare nii rek dañu ñëw entraîner, xam nga, reesal, waajal reer bi, waaw.
Mais entraînement avant biir, avant weeru koor ak ci biir koor, xam nga am na différence, naka la demee si yéen?
Waaw, entraînement bi si avant koor gi ak avant koor gi ak koor gi nii. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek, xam nga rek heure bi daal mooy problème bi. Mais bu ndogoo ba pare daal la ñuy ñëw fii nii entraîner ba ay côté 22 heures ñu arrêté, xam nga, waajalaat suba incha Allah.
Mais yow boo na tëj ñëw fii, loo njëkk a liggéey?
Waaw, bu ma ñëwee fii dama xam nga dañoo daw ba yegg si nii rek. Instant tey physique lañ am. Te dañoo ñëw war a physique ak sama gars yeeg yooyu noonu, waaw.
Mais dama gis tey dimanche mel ne amoo leen repos de wala?
Waaw, dimanche bi nii amul repos moom, dañuy profité rek semaine bi.
Ma jàpp ne entraînement dafa war a am récupération.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam nga rek koor gi nii dañ siy profité ndax am na ñoo xam ne buñ ñëwee koor gi daal rek li nga leen a gis, mais après koor bi nii ñu bëri doo leen gisaat fii. Moo tax dañuy profité si koor bi, xam nga am ñeneen ñoo xam ne sax dañuy ñëw xamaale fii beneen yoon.
Ah, dañoo ñëw fii pour entraîner rek.
Pour entraînement. Yaa ngi entraînement?
Bu baax sax.
Foo jógee ne yow?
Géejawaay.
Géejawaay. Bi nga ñëwee entraîné nga wala entraîné woo?
Ah, dañoo entraîné ba sonn ñëw toog fii di noppalu.
Waaw.
Waaw.
Bi nga ñëwee loo njëkk a def ci entraînement bi?
Dañoo daw rek.
Daw daw ba sonn, après nga def la?
Def toog.
Def toog.
Waaw.
Mais noo gisee weeru koor gi ni fi jigéen ñi bëree trop ak góor ñi daje fi ci pala ci kii bi ci Malibu bi?
Ah, daal liggéey bee ko laaj moo tax.
Moo tax ñëpp daal di ñëw teew daal.
Waaw, ñu toog fii jël air, entraîné, waaw.
Soo paree eggee gàlle mën a reer ba suur quoi.
Waaw, dem ñibbi.
Noo sant yow?
Saw.
Saw pour la jiyee ardo borom nag. Noo gisee gars yi bu koor ñëwee rek dañ koy songu carrément, jigéen, xale, mag, ñëpp dañ ñëw daw songu, da nga lekk ba suur, est-ce que nekk sa yaram am na lu mu laaj loo xam te ne war nga koo mën a jox?
Waaw, li may wax nii de comme sànq de, am na ñoo xam ne koor gi la ñuy profité di ñëw, mais après koor bi ñu bëri doo leen fi gisaat. Mais koor gi nii bu paree ñu bëri sax dañu am temps ñëw entraîner, xam nga, récupérer ak yooyu noonu, comme boo lekkee ba suur nii, xam nga, ñëw def benn entraînement nii boo paree ñibbi, mooy loolu.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Loo ci Grand Théâtre TV?
Waaw, ñoom macha Allah ay ndaanaan la, ñu leen di seetaan, xam nga, mais si kaw si kanam rek, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Boo ñëwee loo njëkk a liggéey?
Endurance. Daw bi, waaw, tàngal yaram bi tuuti, après def exercice quelque, mooy loolu.
Yee cardio bi quoi.
Waaw, loolu la, c'est ça.
Soo paree soo ko liggéey lan?
Abdos, physique, waaw, après cuisse yeeg yooyu noonu entraîné ko rek, waaw, xam nga.
Instant yi nice quoi.
Instant yi moom nice, macha Allah.
Jàpp ne fi mu toll yow li nga ndogu sànq fi mu toll rees na quoi.
Rees na quoi, su ma tegoon reer ma dóor ko instant yi.
Di nga mën a reer ba suur ah.
Macha Allah kay, bu baax.
Kon loo ci Grand Théâtre TV?
Non, seen moom nice na moom, liggéey bu nice affaire jeunes yi moom boo leen gisee ñu entraîné ci yéen dañ ciy jàpp bu baax, ndax comme li nga wax léegi, si am na médecin bu ñuy suivre wala bu ñuy suivre, léegi boo ko dugalee ci internet bu ku ko gis, même bu dee lu baax la suñu wala bu dee baax, dina mën a commenter na lii baax na après ndogu bi wala baaxul si ndogu bi. Initiative bu baax na moom, ni leen ñaanal moom ngeen dem ba ci kanam a kanam quoi, liggéey rek, waaw amul.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf, tawfiq.
Kon V Am nañ mbégte ak kontaan ci ñi nga xam te ne ñu ngi suivre Grand Théâtre TV. Comme ni ma ko waxoon sànq rek, maa ngi woon fi nga xam mooy plage Maliban. Après ndogu, ñu xool gars yi li ñuy liggéey ci biir koor gi. Buñ ndogoo ba pare, gis nga tak public bi ni ñu wuy see, macha Allah, plage ni mu feesee ay nit. Ku nekk jógee ne fu ne, dégg ngeen kàddu yi nga xam te moo xew ci biir. Ku ci nekk am na kàddu yu mu yëkkati buñ ndogoo ba pare, ni ñu ko war a gérer ak avant ndogu nu ñu war a gérer. Kon Grand Théâtre nii la. Kon nee naa la Thier du changé ak ci yeneen façon, ci yeneen manière, ci Grand Théâtre TV ci lay xewee, ànd ak équipe bu Grand Théâtre bi yëpp. Ah, V mi ngi ci biir, Mame Diarra mi ngi ci biir, Son mi ngi ci biir. Lépp loolu mënti bëgg rek, fépp fu mu mënti nekk, pare nañ pour dem jox leen ko. Yéen ñi nga xam te ne ñuy safoo, di ñuy tiitaroo, di ñu bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. Kon jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tus askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam, peace and love.